Lay génn ca batt ba soow ak lem lay doon ñu jaxasoo. Wal kon karaama gu rëy la. Sëñ bi nett nee na lu jënd pot boo xam ne pot bu yees peq la, mësifu caa def dara dara, ndax bëgg bu ñu demee nemmeeku li ñu wax ba xam nu mu demee. Ban àggee nuyu ko ne ko nun dey danoo dégg li la Yàlla defal muy karaama di barke bu doy waar, barke bu yéeme, te mooy gàtt boo xam ne boo ko rattee lay génne ca batt ba day doon meew ak lem. Mu daal luy jox gàtt bi nee na, waaye mu ne nañ ko waxe woon noonu la amee. Ban rattee gàtt ba tiimale ko ci pot bu yees bañ àndaale woon, la génn meew la ak lem, daa boole meew ak lem, nañ ko waxe woon rek noonu la demee. Falamma ra'aynaa ba nu gisee daalika loolee, sa'alnaaha laaj nañ ko xan qissati shaati walis xisab gàtt ba. Fa xaalat mu wax ne naam waaw, kaanat nekkoon na lanaa dinu ñeel suwayhatun as ngàtt, wa naxnu te mbir moom nun xawmun aw nit lanu fuqaraa ñu di way ñàkk, wala mu yekkun te nekkutoon lanaa dinu ñeel shay'un dara. Fa xadara te teew alxiidu xiit ga. Fa xaalat te wax li ñeel ma saw ji sama jëkkër ji, nu dabbihu dana nu rendi, mook nadbahu ñoo bokk, haadihi shaata bi la gàtt, fii haadal yawmi ci bi la bis. Faxultu ma wax la ñeel ko laa tafaal bul def, fa innahu naka lay mbir moo di qad ruxisa yolama leef na, yolama leef na la naa ñeel nu fi tarki ci bàyyi rend gi bañ a tabaski. Wallahu te Yàlla taala yaalam dina xam xaajatana sunu aajowoo ilayhi nag la def, waaye daa mel ne ilayha jëm ci gàtt bii mooy yelloog ashaatu. Fattafaqa mu dëppoo ne annahu naka lay mbir moo di istadaafa gane na la naa ñeel nu fii daalika yawmi ci boobee bis dayfun gan, wala mu yekkun te nekkutoon indanaa fi nun xiraahu ak nganaleem, maanaam luñ koy ganalee daal. Foqultu ma wax la ñeel ko ne ko yaa rajulu yow waa ji, haada kii day dayfun gan la, waxad amarana te digal nanu allahu Yàlla bi ikraamihi ci ak teralam, bi ikraamihi. Faxut jàppal tilka shaata boobe gàtt, fa daxaate nga rendi ko. Xaalat soxna si ne fa xif naa nu ragal an tabkiya bu jooyee alayhi, waaye daa mel ni alayha ci gàtt bi, bu dee rendi ga nag moo mën naa doon alayhi mel ni xala dabhi sixaaru naa sunuy gone. Foxultu ma wax la ñeel ko axrijha da nga koy génne minal bayti ci néeg bi mbaa ci kër gi, ilaa waraa il jidaar yi ba ci gannaaw miir ba mbaa ci gannaaw sàkket wa, fadbaxaa te nga door koo rendi. Falamma araaxa ba mu tuuree rek damaxaa deretam, te ca teg nag fa marat te wéy. Bu doon jawaab ji nag muy gën a gaaw, muy marat romb na di wéy shaatun ab gàtt alal jidaari ca kaw miir ba mbaa ci kaw sàkket wa, ci kaw miir ba mbaa ci kaw sàkket wa. Fa nasaltu ma wàcc ilal bayti jëm ca néeba mbaa ci kër ga. Fa xasiitu ma ragaloon an takkoona bu nekkee moom gàtt ba xadin falatat di rëcce minhu ci sama jëkkër ji. Fa xarajitu te ma génn li anzuraha ngir ma xool ko. Fa ida huwa amti lu may moom yaslaxu ma ngay fees ashaata gàtt ba. Fa xultu ma wax la ñeel ko yaa rajul yow waa ji, yow waa ji xajaban lii de kiimtaan la, xajaban maa ngi yéem ak yéem. Wa zakartu te ma tudd la ñeel ko al qissata qissa ba. Fa qaala mu ne laxalallaaha xëy na la Yàlla taala ay yekkoona mu nekk xadd abdalana dinu wecceele Xayran lu gën min ha ci gàtt bi. Fa kaanat te nekkoon tilka boobee gàtt taxlu bu di rat, maanaam di joxe ci buñ ko di rat allah bana sowum kese. Wa haadihi te bile moom taxlu bu dana joxe buñ ko di rat allah bana soow wal xasala ak lem. Bi barakati ikraamina ci barkeb sunu teral ab day fa gan googee. Bi nett li moo ne bi mu soxna si joxee gàtt bi ñu ratt ko, gis ne lañ waxoon dëgg la, la génn ci batt ba kay daa boole meew ak lem. Dañ koo laaj ne ko waaw gàtt bi moom nu ngeen ko amee? Mu ne maag sama jëkkër day Yàllaa nu boole ci ñu néew doole néew wërsëg, amuñu woon lu may benn gàtt. Ñu dem nag ba ci bisu tabaski sama jëkkër ne ma waaw teenoo tabaski gàtt bi moom rek lan am waaye teen ko tabaski ngir Yàlla. Ma ne ko bul ko def, mooy bul ko tabaskee, Yàlla xam na sunu néew doole ak aajowoo gën ko aajowoo ba loru ci, kon nag nan ko fi bàyyi rek. Mu ne ci dogalub Yàlla nag far ci bis bi gan ñëw ci kër gi te amuñu dara dara luñ ko ganalee lu may gàtt boobu dong. Ma ne sama jëkkër waaw Yàlla de moom moo digle ku teral gan, kon teenoo topp ndigalam moom Yàlla ren di gàtt bii terale ko gan gi. Sama jëkkër ne ma waaw nan def noonu. Mu ne kon nag danga koy womat ba ci bitti, ndax bu gone yi dee séen nga di ko rendi dañuy jooy, damay ragal gone yi di jooy buñ séenee nga di ko rendi, kon na ngay womat gàtt bi ba ci bitti nga rendee ko ci bitti. Mu daal def noonu, yóbbu gàtt bi rendi ko ba tàmbalee fees. Waaye naka mu rendi ba tàmbalee fees ma séen beneen gàtt di daw ak dawaat di daw dawaan ci kaw sàkke bi mbaa nga ni ci kaw miir bi. Ma ne ah mbaadu gàtt ba rëcc, naa dem seeti ko ba xam. Naka ma dem fekk ko ndeke moom rendi woon na gàtt ba ba di ko fees. Ma ne ko ah, ma ne ko lii de lu yéeme la. Wax ko ne ko damaa defoon ne gàtt bee la rëcc, ndekete rëccu la. Lii de gàtt la boo xam ne damaa xool ne di ko séen muy daw ci kaw sàkket bi mbaa ci kaw miir bi. Sama jëkkër ne ma ah loolu day damaa defe ne Yàlla mu baax mi moo nu ko wecceele gàtt bii nuy rendi di ko terale gan gi ngir jëmmam ji moom Yàlla, te xam ne nun mënuñu ko. Loolaa tax xam naa ne li ma yaakaar mu wecceele nu ko gàtt boobu. Soxna si ne noonu day la demee, topp gan topp ndigal doon teral gan ga ba rendi gàtt ba day ca la nu Yàlla maye gàtt boo xam ne moo wecc boobu ba noppi nag gën ko lool, ndax gàtt boobee moom buñ ko mësaarat meew rek lay am, bii nag moom day boole meew ak lem, boo ko rattee meew ak lem yaar yëpp ay génn. Mu ne nag teral gan googee ca la nu Yàlla defale kiimtaan gi may nu gàtt bu demee nii. Tumma xaal topp mu wax ne yaa awlaadi yéen samay doom, inna shuway xatanaa naka sunu ngàtt si tarxaa day for fii quluubil muridina ci xoli taalibe yi, fa ida taabat ndeem teey na quluubuhum seeni xol taaba teey labanuha am soowam, wa in taxayarat ndeem xol yi daa soppiku taxayara soppiku labanuha soowam gàtt bi. Fa tayyiboo dee leen teeyal quluubakum seeni xol yatib kon teey lakum ñeel leen kullu shay'in mépp mbir talabtumoo moom sàkku ngeen ko minhu ci Yàlla. Radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anha walis jigéen jooju, radiyallahu anha da ko ñaanale jigéen jooju. Wa qad sa'alani laajoon na ma baadu ahlil ilmi lenn ci ñooñ xam-xam wal axbaari ak xabaar ya Maza taani ana lan la jublu moom jigéen jooju bil muridina ci taalibe yooyu mu wax. Fa zahara te feeñ lii ñeel ma, wallahu te Yàlla moom alam moo xam dëgg-dëgg. Di annaha naka soxna si tax ni dafa jublu bil muridina ci taalibe yi, bil muridina nafsaha jëmmi boppam wa zawjaha ak jëkkëram joojee. Walakin waaye atlaqat boyal na lafzan baat zahiruhu bopp zahiram alxumoom moo di ak matale alxumoomu maxa iraadati taxsiisi ànd ak namm ak jagleel tasatturan ngir suturlu wa taxridan ak ngir ñaax lil muridina ñeel taalibe xalaa tatyibi qulubihim ci teeyal seeni xol. Id ngir bi taybil qulubi ci teeyu xol ya yaxsulu lay amee kullu tayyibin jëpp aji teey max boobu ngir ñu sopp minal anwaari ci ay leer wal asraari ak i mbóot wala laddatil hayshi ak bànneexub dund bi munaa damatil maliki ci naanaalanteeg buur ba, maanaam toogaaleeg buur ba alxafaari kay ab jéggalekat. Wal maanaa mi mooy lamma taabat ba teeyee xulubu naa sunuy xol, taaba teey na maa la nga xam ne indanaa nekk na fi nun. Fa tayiboo kon dee leen teeyal xulubakum seeni xol, yatib kon teey lakum ñeel leen maa la nga xam ne indakum nekk na fa yéen. Wa law lam yakun doonte nekkutoon al amru mbir ma kazalika naka noonee, bal li fi nekk al muraad lañu namm xumoomul muridina mooy matalek taalibe la kaana kon nekk yatibu di teey alla banu soow ma min saa'il xanami ci mboolem gàtt yi. Walaw xabusa ak donte bonoon na qalbuhuma seen xol lama nafahuma du leen jariñ, lama nafahuma tiibu qulubil muridina teeyug xoli taalibe yi. Wa ida taaba te bu teeyee qalbuhuma seen xol lam yadurrahuma du leen lor, lam yadurrahuma xubdu qulubil muridina bonuk xoli taalibe yi. Wallahu a'lam. Mu ne soxna si teg ca ne yéen samay doom, day waxanteeg sëñ bi nettali ak ñam àndal ne leen yéen samay doom yaa awlaadi, sunu gàtt bi daa mel ne fa muy fore ba tax mu mën a génne meew ak lem, fa muy fore mooy xoli taalibe yi, ci xoli taalibe yi lay fore. Bu xoli taalibe yi teeyee ci Yàlla, gàtt bi daal di am meew mu teeye teey ànd ak lem. Waaye nag fa muy fore muy xoli taalibe yi moom bu soppi ko, maanaam xol yi ñàkk mel nañu war a mel ci Yàlla, gàtt bi boo ko deret soow ma du demee noona. Kon nag dénk naa leen ngeen di teeyal seeni xol, ndax mooy tax lépp lu ngeen bëgg ci Yàlla ngeen am ko neen ko bëggee ak na mu gën a teeyee. Sëñ bi net li ne ñenn ci ñi yittewoo xam-xam ak gëstu xibaar yi dañ maa laaj ne ma waaw, li mu wax ne suñ gàtt bii daal fa muy fore ba tax boo koy rat muy génne meew ak lem, mu ne fa muy fore mooy xoli taalibe yi. Mu ne ko waaw, lu mu jublu ci loolu, lu mu jublu ci ne ci xoli taalibe yi la gàtt bi fore ba mën a génne meew ak lem? Mu ne ko damaa defe ne nag daa wax rek xoli taalibe yi, waaye xolu boppam la jublu ak xolu jëkkëram joojee. Da ko waxe noonu rek ngir suturaal boppam, suturaal jëkkëram, bañ a feeñal boppam, bañ a feeñal jëkkëram. Day wane ne ñoom ñaar seeni xol dafa teey ci Yàlla, sedd ci Yàlla, mel nañ war a mel, seen ñaari xol ñi daa mel nañ war a mel. Loolu tax Yàlla baaxi leen seen gàtt bi ku ko rat rek mu génne meew ak lem.
Bu seeni xol soppi ko itam melut ne Yàlla bëgg xol mel na it, ku rat gàtt bi doo ca gis la nga ca daan gis. Mu ne ko loolu laa yaakaar ni moom lu jublu, daa tudd rek xol yi taalibe yi mu matale ñëpp ñëpp, te fekk na xolu boppam rek la jublu ak xolub jëkkëram, ba noppi nag bëgg a laabiire mboolem taalibe yi ne leen dee leen jéem seeni xol di teey di sedd ci Yàlla, mooy seeni xol di mel nañ war a mel te gërëm Yàlla, di ko sant, di ko bànneexoo. Loolu mooy tax lu ngeen bëgg rek seen boroom daal di koy amee na ngeen ko bëggee, na mu gën a teeye, na mu gën a mate, moo xam leer la, moo xam mbóot la, moo xam dund bu neex la, moo xam diyaaleeg seen boroom la. Kon mu ne maanaam mi mooy maag sama jëkkër suñuy xol dafa teey te sedd, mel na Yàlla bëgg xol mel na. Moo tax nag Yàlla teeyal suñuy xol, seral ko, defal nu karaama gii muy gàtt bii. Kon nag yéen itam dee leen jéem a teeyal seeni xol, mooy tax Yàlla di leen teeyalal lépp lu ngeen bëgg. Ndax mu ne bu fekkoon ne ni waxe baat yi noonu la demee, kon mboolem taalibe yëpp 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 koo ci xam ne amee nga xol bu teey boobu rek, boo demee boo rattee sab gàtt mu génne meew ak lem. Xëy na sax boo demee taalibe yi ñàkku ci ñoo xam ne seeni xol teey na te taxul bi rattee seeni gàtt di ca amee meew ak lem. Moo tax mu ne kon damaa defe ne daal xol boppam moo ko tax di wax moom jigéen ji ak jëkkëram joojee ko Yàlla booleel. Moom lay wax ni seen ñaari xol yi bu ñu saxee ci teey nañu war a teeyee, Yàlla saxalal leen karaama googu. Bu seeni xol soppikoo nag, Yàlla it soppi lim leen defaloon, ndax inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu ne ki koy laaj nga seetlu ne bu fekkoon ne xoli taalibe yi dafa teey te ñoom seeni xol teeyut, du leen jariñ dara. Bu seeni xol teeyee na war a mel itam te xolu taalibe yi moom ñàkk a teey, du leen wàññi dara. Wa fihi aydan xan baadi ashaabi sari yi, jële ci lenn ci àndaaley assari yi radiyallahu anhu, qaala mu ne kaana nekkoon na li sari yi di ñeel assari yi, sari yi bunul muxallas ku siiw la. Dafa indi nag baat bi taara ko, ñu bari nag duñu ko taara, xëy na am ñu sàdda itam raagi bañ a sàdda yaagi, waaye daal sari yubnul muxallas moom siiw na. Aljunaydu mu siiw moomu sariyu mi moo doon nijaayam di sëriñam. Kon mu nekkaana nekkoon na li sariyin di ñeel sariyu, ndegam taare woo ko ba noppi tam bañ a sàddaraa gi, wax rek li sariyin, xam ne yàgg nga sàdda. Radiyallahu anhu tilmidatun ab dongo bu jigéen, wala te ñeel nag dongo boobee wala dun doom xindal muallimi fa jàngalekat ba, fa baxasa te yónni bi ci xale boobu almuallimu jàngalekat ba ila raxaa jëm raxaa, fa nasala te wàcc asab yi gone ga filmaay ca ndox ma, fa xarixa te mu lab, fa alama te yëgal maanaam xamal almuallimu jàngalekat ba asariya sariyu Kon ba tey bul fàtte ne mi ngi taara rek turu sëriñ boobu bi daalika ci loolee. Faqaalate wax assariyu xuumoo jóg leen binaa ànd ak nun ilaa ummihi mu dem ci ndeyam jëm ci yaayam. Fa madaw te ñu wéy ilayha jëm ci yaayam. Wa takallama te wax assariyu sariyu alayha ci yaay ja fi xilmi sabri ci xam-xamu muñ. Tumma takallama topp mu wax fi ilmi rida ci xam-xamu gërëm la Yàlla dogal. Fa qaalat mu ne yaa ustaadu maa turiidu ana loo namm, wa ayu shay'in ana man mbir turiidu nga namm bihaa ci baat yooyu. Fa qaala mu ne ko inna ibnaki naka sa doom bu góor ba xadd xariqa lab na. Fa qaalat mu ne ibni sama doom. Fa qaala mu ne ko naam waawoo. Fa qaalat jigéen ji ne ko inna allah naka Yàlla xazza tedd na wa jàll te mu màgg maa faala defut haada lii. Tuma aada topp dellu as sariyu sariyu fi kalaamihi ci waxam ja fi sabri ci muñ wa rida ak gërëm la Yàlla dogal. Fa qaalat mu wax moom jigéen ji ne xoomoo jóg leen binaa ànd ak noonu. Fa qaamoo te ñu jóg maaha ànd ak moom xatan taxaw ba ñu egg ila nahri ba ca dex ga. Fa qaalat mu ne ay na xariqa ana fan la labe. Fa qaaloo ñu wax ko ne ko haahuna fii. Fa saaxat te mu yuuxu moom jigéen ji, maanaam te mu ëyu mbaa te mu joor rek bii ci turu doom ja ne ko ibni yow sama doom Muhammad. Fa ajaabaha te mu tontu ko ne ko labbayki wuyu naa la dellu la wuyooti yaa umma yow sama yaay. Fa nasalat te mu wàcc wa axasat te mu jàpp bi yadihi ci loxol doom ja. Fa madat te mu wéy biha ak moom ila mansiliha jëm këram. Fal tafata te geestu as sariyu sariyu ilal Junayd jëm ci al Junayd. Wa xaala mu ne ko ayu shay'in ana man mbir la haza mii mooy lii lum doon. Ayu shay'in haza mooy lii lum doon. Xaalal Junaydu radiyallahu anhu aqulu ndax sañ na maa wax. Xaala mu ne ko xul waxal kay. Xaala mu ne ko innal mar'ata naka jigéen ja muraaxiyatun aji sàmmonte laak li ma ñeel li nga xam ne lillaahi ñeel na Yàlla azza wa jalla alayha war ko. Waxu ko mënte àtteb képp koo xam ne kaana nekk na muraaxiyan di aji sàmmonteeg li ma ñeel li nga xam ne lillaahi ñeel na Yàlla azza wa jalla an laa yuhdisa mooy mu bañ a xewal xale ci moom xaadisatan benn xew-xew xaadisatan xataa yu'limahu mbate mu ko yëgalee dalika loolee. Man na xataa yu'limahu, man na xataa yu'allimahu. Falamma kaan ba amee xaadisatun ab xew-xew lam ya'lamha boo xam yëgu ko woon fa ankarat moo tax dal nay weddi, mooy daal nay wax ne amut. Fa qaalat mu daal di wax ne inna rabbi naka sama boroom xasa wa jalla ma faxala defut haza lii radiyallahu anha wa nafaxana biha amin.